Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum internetu Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen wax seen wàccuwaay. Cheikh nag dañuy wax salaamaaleykum Touba Mbacké, ndax kenn ku nekk xam na ne 18 safar daal dinay jub si, mu nekk li nga xamante ne ni Xaadimu Rasul Cheikh Bamba moomu noonu nga xam ni moo woote woon ni xar ba ci gileem mbaa ginaar lu waay am rek na ma ko cantale te di ma ko màggale. Ba tax na nag chaque année ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di cantaaku ni dañ koy daal di def. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ne nii moom moo di fii dalu soxna la woon ci Cheikh Béthio, muy soxna Aïda Thioune mu tedd mi nga xamante ne nii dafa nekkoon nag di liggéeyal Cheikh Béthio Thioune, toppoon ci ay waawam lool. Yàlla nag dogal na bi Cheikh Béthio làqoo, moom mu daal di jël nag la nga xamante ne nii noonu la doon liggéeyee, daal di koy continuer di ko liggéeyee ba tey, ànd ci ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jëwrin yi. Boo xoolee nag lii ci sama ginnaaw lépp nga xamante ne nii rek soxna su tedd soosu noonu moom moo ko dem jëndi ngir di ci préparer màggal gi. Cheikh nag, Cheikh Béthio bi muy dund da daan jël li nga xamante ne nii mooy togg yi di ko def can, di ko jox sancaan yi, maanaam ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy néew gi doole yi, ba ci ñi nga xam ne kër kilifa diine gu nekk rek Cheikh Béthio dafa daan jël nag yóbbul la. Damay dugg nag daal di laaj jëwrin yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak soxna Aïda Thioune ba xam ni sëñ bi daan def ñoom noonu la ñuy doxalee màggal gi. Ayca Cheikh, ñu dem ci liggéey. Cheikh nag maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne nii moom moo di jëwrin Adama Diop mu Cheikh Béthio, mu nekkoon moom kenn ci ñi nga xam ne mooy jëwrin ci Cheikh Béthio. Ginnaaw bi mu làqoon nag daa ñëw moom tam di liggéey ci wetu ki nga xam ne moom moo di soxna Aïda Thioune. Jëwrin Adama Diop, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay nuyaat, ñu ngi lay siyaare. Ñu leen di nuyu, di leen siyaare.
Alors ñu fekk la fii nga xamante ne nii fii la soxna Aïda Thioune di màggale, naka ngeen di préparé màggal gi?
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi ñaan soxna Aïda Saliou moom Cheikh Béthio mu yàgg fi lool te gën a wér. Soxna Aïda yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, jàmbaaru Cheikh Béthio ji. Waaw, comme niñ ko daan préparé rek, xam nga nit ak li nga xam ne da koo xam, miin ko, ñu yar ko ci, bu koy def dafa yomb. Tubaab day faral di wax ne tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire viennent aisément. Ça veut tout dire. Màggal gi nañ ko daan defee, waaye ñëpp xam nañ ne Serigne Touba moo ne sama tey june day gàcceel sama démb, xultu ay yaam yi xarjalat umusi. Loolu day sabab màggal gi fi nga xamante ne nii fa la doon nekk at mu jot dafay yokk. Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Tànki kanamu Serigne Touba yi nag moo nekk nii, mooy lii ngeen janoon nii, nga xam ne lii moom kéemaanu Serigne Touba la, kéemaanu Serigne Touba la. Lii jëfu Serigne Saliou la, lii jëfu Serigne Saliou la. Waaw, màggal gi waajale nañ ko noo xam ne waaw, loolu xel doomu aadama mënu ko takk. Dañuy jéem rek, dañuy jéem rek ni ñu ko waajalee si suñu làmmeñ li mu mën a tudd. Ginnaaw boo gisee gétt yi, gétt nag yi, nga xam ne màggal gi mooy cant gu mag gi, te sëriñ bi moo nu jàngaloon cant bernde, bernde rindi, togg ñam yu neex te bari, di ko séddale te doo ci am xejj, doo ci am seen, jublu ci di bég tey bégle. Kon bu ñu yeggee ci bés bii nga xam ne day bésub Sëriñ Tuubaa, mu woowoon ci jullit yi, rawatina murit yi, ci ñu santale ko ci Yàlla, day jaadu boo ñëwee gis lii nga xam ne lii jëfu Serigne Saliou la. Nag yi nga gis moom la soxna su tedd si waajalee màggal gi. Fii foofi jaar rek nag la, te ñu jàpp ne li des moo ëpp fuuf li fi nekk gum, te nga gis ko, ndax gileem yaa ngi ñëw.
Gileem yi ñëw.
Gileem yaa ngi ñëw, xar yaa ngi ñëw. Muy ay lim yoo xam ne ci wàllu xar mënee su koo compter, déedéet, loolu mënee su koo compter. Lu jëm ci yeneen xeet yi, ñoom ginaar ak ñoom naat ak xeet yooyu. Yooyu it noonu la demee. Muy wonewaat rek jëfi Serigne Béthio ji nga xam ne da ko jaar si jàmbaaram ji soxna Aïda Diallo, di ko jëf ci màggalu Serigne Touba gi, te lépp di jëfi Serigne Saliou.
Dañoo gis ne cheikh bi Yàlla dogalee muy dund da daan jël ci nag yi daan ko yóbbu ci kër kilifa diine yi, ndax yéen ren di ngeen def loolu?
Jàppal ne lépp loo xamante ne nii day lu baax di lu gën lu cheikh bi doon def, cheikh bi mooy soxna si da ko ne yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Boole kook mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom liggéey bi, boole kook jàmbaaram yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi. Nga jàpp ne fu cheikh bi tegoon tànkam foofee lay teg tànkam, nam ko daan defee, bu ko yokkut du ko wàññi. Fépp foo xam ne cheikh bi dafa daan dem dafa def teraanga, teraanga jooju njortuñu ko, dañoo am yaqin ne soxna si da koy yokk. Loolu moom leer na moom. Képp koo xam ne dafa warloo woon nag ak yow it teraanga, na nga ko séentu te xaar ko te xam ne soxna si da koy yokk. Noonee mu ko daan defee ci kër kilifa yi, comme ni nga ko waxee, daan ko defee ci kër mbokku taalibe yi, doon ko def ci sañcan yi. Damaa jàpp ne fii may wax ak yow te noonee la demee, dafa yokk.
Est-ce que mën nañ xam fan ak fan la nag yi jóge, ban dëkk ngeen demoon jënd ci nag yi?
Waaw, nag yi ñëpp xam nañ ne soxna si bi mu màggal gi da koy ñoom moom da koy teel a tàmbali, ndax lii dafa ne ci moom. Moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la xam, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la xam. Bi mu jàppee jënd nag dafa dem ba Mali, nag yi mu bëgg dafa dem ba Mali.
Moom moo demal boppam.
Moom moo demal boppam ba Mali, ndax lii moom de am na ay jàmbaar yu ko mën a mëte, yu ko mën a defal, waaye sëriñ bi defee na ko ci moom noo xam ne moom rek moo ko mën, ndax moom xolam moom rek ko am, yéeneem moom soxna si moom rek ko am, xolam moom rek ko am. Sëriñ bi yóbbu na ko foofu ci liggéey bi, teg ko ci xeetu tegin boo xam ne lii ku dul moom mënutoon ko defee nii. Moo tax mu dem ba Mali tànnal boppam ay nagam, ànd koog jàmbaaram yi. Mali lañ jëndee nag yi.
Maanaam yéen ci xayma nag yi nii tey, yow ci xayma rek loon ci mën a wax, maanaam ci tolluwaay gi nag yi toll nii, ndax man fii gisuma fi ay nag yu ndaw.
Waaw, tolluwaay bi lim bi du mët a wax. Waaw, du ko mët, ndax booy wax lim bi ne nangami nag la ak nangam ak nangam, day niru loolee ñuy wax uj bu, maanaam loo xam ne da nga ko compter mel ni loo gis sa bopp. Te lii jëfi Serigne Saliou la. Serigne Saliou lii jëfama ba tax na ay lim bi fii la nag yi lim bii la toll ak yu ni mel. Liñ mën a wax rek mooy nag yi ku la ko fotool mënu la ko won ci photo, ku la ko caméral mënu ko. Yéen ñi nga xam ne sax seen xam-xam dafa màcc ci wàllu information journalisme, yéen xam nga ne lii pour mën koo filmer foog nga am drone. Lii booy wax ni da nga naan ko ñëwal rek ba yegsi, te mel na ni yëf yi tàmbaleegul nag, dina neex, dina xumb, dina neex. Ah, noonu la demee.
Bernde yi kañ lay tàmbali nga ne?
Tàmbali na, nag yaa ngi dee. Waaw, nag yi ba mu yegsee ba léegi, si la ñuy ndékki, si la ñuy añ, si la ñuy reer.
Premier safar.
Waaw, premier safar ba tey. Nag yaa ngi dee.
Te taxul mu wàññeeku nii.
Déedéet, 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 déedéet. Nag yi boucher yaa ngi fi. Saa woo saa soxna si ndigal li mu joxe mooy premier safar ba léegi. Waaw, ñuy lewatal ci nag yi, di xeet di jox mbooloo mi ñuy xewlu ba keroog màggal gi di weesu. Waaw.
Dégg naa démb daa génnoon di xool nag yi.
Waaw, barki démb ci guddi la fi ñëw, jógee dëkkam bee nga xam ne mooy Madinatu Salaam, ñëw. Waaw, fi foofu yaakaaru rek dugg na fi, ndax moom am na ci loo xam ne moom rek ko mën. Ñun dañuy jéem rek ci ndigalam, waaye am na ci loo xam ne moom gis-gis bi mu ci am, loolu da ngay dem ba xam ne lii mbiru Serigne Béthio la. Xam-xam bi mu ci am, da ngay dem ba xam ne lii mbiru Serigne Béthio la. Gëm-gëm bi mu ci am, doyloo gi mu ci am ak ni mu ko bëgg defalee boppam, day toll foo xam ne yow foo ci yegg, boo yeggsee di nga xam ne ah, lii moom kéemaan la. Waaw, léegi mu génn. Waaw, fii yëpp daal wër na fi ba yéen li ngeen gisagut, ndax ruq ba la ngay gis fee yëpp ci ginnaaw ay nag la ba ca fond ba. Moom nii la jaar ci lëndëm gi, moo fa demal boppam ba xool ko. Waaw, bi ñuy wàccee nag yi tamit moo tolal boppam daal lam dem ba fële ca gannaaw ca kaw, taxawal boppam ñu wàcce nag yi. Waaw, noonu la demee.
Ndax ngay wax nag sa mbokk cantaaku ni nga xam ne dañoo fas yéenee ñëw màggal si nag, ginnaaw bi nga xam ne nii nag mooy première màggal goo xam ne seen xalifa fekkewu ko, muy Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, sëñ Béthio wutewul dara, ndax lii kuy wuute mënu ko. Lii kuy wuute, kuy dee mënul lii. Kuy dee dañ lay fàtte. Waaye boo fàttali ko, màggal nañ fi màggal yoo xam ne sëñ Béthio mooy jamono bi dogal yi tàbbee ci moom mu nekk Thiès. Màggal googu gis ngeen ni mu mel. Waaw, ñu ne sëñ Béthio barki démb la fi jóge, loolu ci 5 weer, 6 weer lay toll.
Màggalu Serigne Touba ñëw, mu doxee ko nii mu ko defee. Sëñ Béthio ngi fii ci biir kër gi, sëñ Béthio demul fenn. Li ñuy wax nag suñ mbokku taalibe yi mooy nañ waaj, nañ ko daan defee, nañ yees, nañ màggal si, nañ bëgg, nañ bëgle, nañ terale. Waaw, cantaakoon égal bégaakoon. Cantaakoon mooy ki nga xam ne day terale. Màggal gi lépp teraanga la, ku fi ñëw dina la teral. Ne cantaakoon yu waaj teeru gan yi, fas yéene leen a teral ci barkeb sëñ Béthio. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Bamba war naa jam ne leen jaajëf.